Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi samiul alim mina seytaani allahinu rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azimi. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina seydina wa maulana wa nabiyuna Muhammadin imaamilaahil mahdi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahumma salli ala seydina wa maulana wa nabiyuna Muhammadul bayaanu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa akrimni bi jaahihi bi mahrifati asraaril qur'aani. Amin ya rabbal alamin. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baal àq te di leen baalu, di naan Yàlla mi am njëggal sutura, yaa neen Yàlla defal njëggal mu du yàqu ci baaxu Baay Laay alayhi salaam. Tey nag dañ leen indilaat leçon ci Yuusuf. Waaw, xam naa danañ ci continuer nag, ndax am nañu ndigalu di ko dugal ci Facebook bi ngir mën ko jàngale li ñu ci xam, waaye nag du gaaw. Waaw, heure bu ñu amee temps rek lañuy dugal. Di wax tamit numéro téléphone bi moo nekk noonu ci kaw, 78 278 59 84 wala 70 606 06 36. Waaw, disponible na ci WhatsApp bi pour képp koo xam ne bëgg nga ñu seetal la, wala nga soxla ay ñaan, wala nga soxla ay ñaan, wala nga xam li nga soxla rek, bu jàppandee incha allahu ñu taxaw ci mbir moom. Waaw, adresse bi nag Thiaroye-sur-Mer la, département de Pikine, mi ngi nekk ci région de Dakar. Waaw, Youssouf moom lañ leen indiloon, muy ramli nga xam ne Yàlla mu ngi ko joxoon Jibril alayhi salaam, mu jox ko yonentam yonent Yàlla Idrissa alayhi salaam. Yusuf mii nag biddéew la, yonent Yàlla Yusuf moom lañu ko tuddee figure bi. Waaw, biddéew la boo xam ni mariix la, waaye dafa lëndëm. Kër gi mu dëkk nag moom la ñuy wax la chambre ou la maison, mooy kër gi nga xam ni maison de la vie, mooy baytil xayaat, kërug dund. De la respiration mooy wàlluk nooyi lu jëm ci ruu wal jasadi ak ci saw yaram. Mu ne nag homme juste, nit ku jub la. Mu ne Yusuf figure la boo xam ni dafay séddale, day joxe. Mu ne waaye nag góor la, boo koy seet ci aw meloom góor la, du jigéen. Dafa am nag ni muy ñëwee ci seet gi, bu boobaa jigéen lay représenté. Mu ni nag Yusuf kër gi mu dëkk normal boo ko bëggee xam mooy kërug ruux, kërug dundu, mooy wàllu àddinaam, de l'âme ak ruuxam, respiration li muy nooyem di koor ak yaramam. Mu ni dafay annoncé nag ki nga xam ne mooy aji seet ji, bu dee feeñ na ci seet bi malheur. Malheur nag mooy loo xam ne neexul, jafe-jafe lay wax, mooy contraire bonheur, lu neex. Waaw, mu ni nag loolu ki nga xam ne moom moo tracé seet bi ci boppam moom war na ko mën a changé. Nu mu koy changé nag, am na turu Yàlla bu mu jàpp ak lim bu mu koy liggéey, ak nombre de jours yu mu koy ñaan ak waxtu wi. Mu ni nag bu ko defee rek mu génnee saraxam, sunu borom dana ko dimbali incha allah. Mu ni Yuusuf nag fëla, maanaam sawara, mariix la, dafa tàng. Léegi nag Yuusuf mi bu feeñee ci bunt bu njëkk bi dafa am lu muy màndarga, lu muy misaal. Bu ñëwee it ci buntu ñaareel bi dafa am lu muy wax, buntu ñetteel bi dafa am lu muy wax, ba juróom benni Ba 16 bunte yi mat. Loolu nag xam naa danañ ci ñëw incha allahu ci biir semaine bi, bu ñu ko Yàlla mayee ñu fekkee ko tatal ko. Moo tax ñu nañu tàmbale fii pour xam Yuusuf nag lan mooy ay caractère am. Waaw, moom lañu leen indiloon nii. Di ñaan nag yal na Yàlla barkeel li ci des ba ñu teeri jeexale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Baax na, jërëjëf. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi rabbil alamin.